Naa coono, man dama yor njaboot, am naa fan lay dem. Sama mbokk yi yëpp feesal. Léegi sama njaboot yi ay man maa ngi si ndox bi, dama sonn. Billaay, su ngeen munee dimbali, ngeen dimbali ma ngir Yàlla sax. Dama sonn, fii laa nekkoon sax fii, waaw, fii sama néegu la noonu. Ndox bi moo tax ma dem fee, fee tamit sax day balax.
Te néeg la. Ana xale yi?
Xale mu ngi ci biir.
Noo leen di gérer, noo leen di yoree ak ndox mi?
Ah, man kay si naa métti parce que sama mbokk yi yëpp tamit dafa feesal tel, xaw ma fan lay dem. Billaay, dama sonn, dama sonn, dafa sonn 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 bu bugg a dee ba yor xale, xaw ma fan lay dem.
Ana sa borom kër, mu ngi fi?
Dafa xëy tey, fan yii yëpp moom mu ngi fi, fan yii yëpp mu ngi fi, parce que yow tamit soo amoo dara, yow nga toog fii amoo sa njaboot yi lu muy lekke, loolu métti na. Moom tey moo tax mu xëy tey foraatu tuuti ñu ñuy lekk.
Mais fan yii yëpp liggéeyu?
Fan yii yëpp liggéeyu parce que mu ngi xàcc ndox bi génn, xàcc ndox bi munoo si dara.
Mais ndox mi, est-ce que mën ngeen ci woon dara fan yi? Gënul woon fees nii?
Ah ah.
Gënoon na bari nii?
Waaw, dama na bari nii de, parce que nit ñi moom si nekkee bii moom sonn na torop. Man ni nga xamee sama bagage yëpp tooy, billaay, sama matelas yi ndaw yi yëpp yëpp tooy, sama yére ye yu bari, parce que sama benn doom dem na talimam jaar, parce que fii dafa xat, munu ma ay nekkee moom ay sama jëkkër ay ñaari doom moo si nekk léegi. Billaay, sonn naa trop, sonn naa trop. Su ngeen mënee jàppale, ngeen jàppale.
Yow da ngay liggéey?
Ah.
Doon nga liggéey?
Ah, man kay liggéeyuma dara.
Dina metti, sa jëkkër kese moo lay gérer ak xale yi.
Waaw, man damay jaayoon fonde sax, kono ni nga xamee soo amoo départ foo jaar, amoo foo jaar. Ni nga xamee su ma jaayee ay kilo mbokk ay si 100 lay am wala 50 ba instant sa jëkkër si amul, yow mooy dimbali, parce que amoo, sa jëkkër amul, day metti.
Fan yi mu liggéeyul kon sonn ngeen, loo doon lekk ak looy naan xale yi?
Ah, man kay dama desoon fii ceeb tuuti, noonu lay defee mu def ñànkata ay diwtiir lekk, loolu lay dundee nii de.
Mère bi yore beeki yaa koy toppatoo?
Waaw, maa koy toppatoo bu baax a baax, maa koy toppatoo parce que lu mu nekkee fii maa koy dindi lii sama wam mu génn, parce que moom munul nekk fii, moom mu yor beek altanda, parce que su daanee fii du baax, su daanee fii du baax moom. Billaay wallaay, moo tax ma wax mu dem fee, mu dem fi géeje waay mu nekke foofu, parce que mère bi dafa damm, moo tax mu ñëwaat fii tey. Man kese ay sama doom ay sama kii sama jëkkër moo nekk si.
Mais est-ce que wóor na, ñeme ngeen fi?
Ah, eme naa tuuti rek, nga xamee ndox bi moom, ndox bi moom.
Lu nekk mën na si génn.
Ah, ndox bi moom Yàlla rek de, kono bii wóorul, wóorul moom.
Xale bu gis nañ nga am bébé.
Waaw, mu ngi nii, bébé bi mu ngi nii. Billaay, dama sonn sonn bu bugg a dee. Billaay, su ngeen waree jàppale ma, ngeen jàppale ma si Yàlla tax rek. Billaay, dama sonn, dama sonn, waaw.
Mère bi fii la nekkoon.
Ok, waaw, fii moo nekk néegu mooy mère bi ngeen fekk suñu kër léegi. Parce que gis nga ko, mère bi handicapé la, tànk bi yàgg na ci moom, amul doole. Yaa ngi gis lii, li Yàllaa ñu suturaal sax, parce que guddi gi ñu koy forcé ba mu génn, dafa génn même pas 30 minutes, affaire yëpp wàcc ci kawam. Te bu ko fekkoon mère bi amul doole, ay doomam tamit ay jàmbaar lañ, mais dañuy takkale rek. Bu ko fekkoon tamit dina gën a metti. Gis nga tey amul sax fu mu ne. Bi mu ñëwee, sama maam rakk la ci moom, mu ñëwoon seet si ko jógee Géejawaay. Mais lii xam nga metti na trop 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 ci mag boo xam ne amoo doole, di xëy di takkale say doom di takkale comme ñun ñëpp a yam. Mais ñun sax dañ koy yërëm parce que xam ne ñun ñoo ko tane, am nañ fuñ mën a teg toog wala, mais moom loolu yëpp amatu ko. Gis nga kër gi yëpp yàqu na, néeg yi, néeg bi ci ruq bi yi ñu doon yaakaar sax daa mujjee ball. Waaw, surtout mag bu yor beega doxam daa yéex, ba nawet amul tamit ñun sax a koy jàppal pour mu yóbbu ay bagages am mun a génn. Waa kii akoon waa lii daal metti na trop, nii la demee, këram gi yëpp yàqu na.
Ak yow en tant que xale bu góor, lan ngay dund?
Ah, man maa ngi dund di métti parce que maa fi nekk ak ñoom, samay maam lañ, sama magu maam la. Maa fi nekk, su ma duggee suñu kër ba bu soxlaa activité fii ma dugg génneel ko ko. Léeg-léeg guddi gi xam nga mère dañuy soxla yenn yi te doo ko bàyyi mu jël risque dugg fii nii.
Maa fi dugg génneel ko bagage yi, après nekkaat sama néeg comme noonu, jéem leen jàppale. Doo nelaw nag, ñoom xam nga ñoom sax duñ nelaw parce que dañuy fanaane xool ba saa boo jógee da nga leen fekk ñuy xoole. Mais ñun tamit nii rek lañ ko mën a gérer ak ñoom parce que di leen jàppale ci yéen yu bëri, ay mag lañ ko te ñun tamit nekkuñu ay doom borom doole, dañuy jug di daanu rek, loolu la rek.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Loué leen ay car yóbbu leen. Bu leen fi saraxu benn nit, bu leen saxaru benn force la, obligatoire la. Nañ ñëw def ko, bu leen xaar, nañ ñëw def ko. Ku fi ñëw munta wax, bu leen saraxu personne, saraxuloo leen kenn. Ku fi ñëw wax leen li ngeen soxla, li ngeen soxla.
Da ngeen di génn baara tali bi.
Ah, tali bi dañ koy baare, dañuy baare tali bi incha allah, incha allah ñu ngi ciy liggéey, dañuy baare tali bi. Xale yu góor yi, wuy ma gars, yéen ñëpp laay waxal, tali bi dañ koy baare, yéen ñëpp, yéen ñëpp incha allah. Péage bi dañ koy def, pont bi dañ koy bloqué, dañuy bloqué pont bi incha allah, dañuy bloqué pont bi. Lii tant que denduñu ko, oto du fi daw. Marché bi tey dañ doon c'est que dañ leen nekkeen si yéen rek moo tax waxuñu dara si marché bi. Boo leen ñëwee pour ñu won leen, mais incha allah rabbi dañuy taxaw si tali bi baare ko ba gars yi ñëw xool li fi nekk. Macky Sall ci boppam ñëw na fi, est-ce que xam nga loolu? Macky Sall 2010 ñëw na fi, ñëw wër fii nii ba jaar sama buntu kër la jaar.
Situation bi nu mu demee.
Xoolal, dafa déplacé woo sama yaay fii ba këram. Est-ce que waaw, voilà, muy noonu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Loolu yëpp defuñu ci dara.
Waaw, man mii photo nañ ma. Sama doom bu ndaw bi mu ngi nekk xale ba léegi kooku léegi.
Mais wuy ma, wuy ma gars yi, wuy ma, wuy ma, wuy ma, xalal dinaa dox foofu noonu ñu wax. Ok, am benn problème, naa ñëw foofu ñu teg incha allah.